Ay ci ñu fas yéene ko door ak yéen kaay Le Quotidien, moom nag dafa dikk ci sunu gaynde. Xam nga ne tey 16h la. Li ñuy faral di wax, wuru we dem na këng. Waxi mag dem na ndañ taal li. Mu mel ni kon nag diggante baaxooñ yi la ak gaynde yi. Mu mel ni kon nag Le Quotidien def ci def ak taxaw seet, nee na juróom-ñaari yoon la ñu dem quart de finale. Mooy quart yàlla bi ñuy wax, juróom-ñaari yoon, mais juróom yëpp dañu koo perte.
Ay.
Donc nag jot na.
Xanaa bii di ñaan yàlla duñ ko perte.
Ñu delloo buum sa mboy mboy ga. Ñu ñëw ci Le Soleil yéen kaay, moom dafa dikk ci nee na 13 at demuñu quart de finale, 13 at rombuñu quart de 13 ans rombuñu quart de finale.
finale. Quart de finale.
Kon nag dafa jot.
Dafa jot.
Dafa jot ñu romb ko, parce que ñu dañu koo namm sax. Dañoo namm quart de finale.
buñ ko Rombee, am naa yaakaar ñu dem finale de.
Buñ rombee bii.
Waaw.
Non, mën na ne Sénégal fu mu nekk nii dara jomb Dara jomb ko.
nag, mais finale moom.
Bu dee ay joueurs, kenn gën ñoo xarañ ay joueurs. Xam nga li ci li problème bi kay, joueurs yi ni ñuy comporté woo ci terrain bi.
Il y a ça aussi.
Bu ñu jàkkaat, parce que man sëriñu benee bii ma gis mu yor ay mbiram.
Moom kooku da doon jéem a kii rek, xam nga dafa xam ni que benn waay ñemewuñu sénégalais yi.
Salbe doon tontu na ko.
Nee na lan ay gerte lañ. Nañ leen boxam téye.
Kenn du Salbe. Ah, Salbe xola, non, bu ñu amoon temps damay oo Salbe mu defal ñu ko en direct fii. Waaw, bu ñu teelee pare dama koy Ay ca les écuries, ñoom ñooy baaxoon ñi, nee nañ nag ñoo nekk au menu tey ji nag.
Bu ñu teelee pare, waa.
Bu doon tey yaakaar naa ne bu ñu demoon restaurant, li ñuy demandé du leen lu dul plat baaxoñ. Plat baaxoñ lan lañ ko war a mën a toog.
Baaxoñ man ta ba ta caaxoñ.
Ba tey nag dañuy des si L'As Quotidien. Ah, moom mi ngi dikk si ajaratu ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj. Ñoom ñooy femme leader. Ñoom dañu taxaw temm ngir nag kii di Khalifa Sall ñu génne ko si kaso bi. Ñoom démb jama amal nañ seen janox taskatu xibaar yi. Nee ñu seen bëgg-bëgg mooy Khalifa Sall passé tabaski ji sa këram. En tout cas loolu mooy seen bëgg-bëgg. Lu ko mooy nag talaatay ndeex dana dekki.
Maari day mbisin.
Loolu moom duma ko fekkee.
Enquête.
Enquête dikk ci suñu gaynde, nee nañ nag ndam la ñu bëgg. En tout cas lu mu ci mën ci doon, sénégalais en tout cas ñoom it loolu la ñu bëgg. 16 heures lépp dina leer. Mu mel ni kon nag Aliou Cissé moom nag la mu wax xaw naa tey xel. Nee na naan ñu ñëpp victoire la ñu bëgg, waaye bu ñu sous-estimer équipe bu Bénin.
Bénin.
C'est vrai.
C'est une équipe de taille, hein.
Waaw, c'est ça, parce que nag football dëkkul fenn.
Dëkkul fenn.
Équipe ba nga gën a mën a soofal tey moo la Ñun bi ñu dem coupe du monde, Sénégal fu ñu ko tegoon.
Moo la gën a mën a. Laay.
Mu dóor équipe bi nga xam ne moom moo nekk titre. Ah tamit.
Attention.
Kon nag bu ñu sous-estimer benn équipe. Sud Quotidien moom dafa dikk ci quart de finale bu CAN Bénin Sénégal tey jii la 16h. Sunu gaynde fas yéene jàkkaarloo baaxoñ yi. Ba tey nag Aliou Cissé ci Sud Quotidien, baaxoñ les écureuils, ñoom mi ngi nee na mi ngi naan bu ñu sous-estimer équipe bi. Waaw, maay wax nag muy def non nag laal la mu ngi leen di tendance.
Mu ne la.
Non, mu ngi leen di tendance.
Waa, lu mu wax?
Nee na may wax nag ñeen di def kii, xaaral, may wax nag muy def fan zone moom.
Kan moo def fan zone?
Ah, lii si kaw laa koy liir. Fekkee nag laal la neexul ma neex. Non, lii te duma ko wax.
Nañ continuer Sud Quotidien am problème.
Non, waxul ak yow bi ma waxul ak yow.
Waaw, am problème.
Bi ma waxul ak yow bi monsieur le maire bu Guédiawaye.
Ah, moo ko wax, d'accord.
Monsieur le maire bu Guédiawaye, le petit maire lay
Moo fi indi fan zone bi nee na.
Waaw.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikk ci Aliou Cissé moom mi nga xam ne yëkkati na kàddu yooyu, nee na bu ñu sous-estimé équipe bu Bénin. Ba noppi it ki nga xam ne moom mooy Salif Sané, xam nga ne moom dafa jotul woon jongante, moom moo nekkoon capitaine bi, mais nag dana dikkaat moom Salif Sané, moom défenseur bi plutôt, dana dikkaat ci match bi. Kon nag xel mën naa dal ci équipe bi dina nekkoo complète.
Les Échos.
Les Échos dikk ci Crépin ak kii di Salif Sané. Nekk nañu si seen Waaw, fu mu nekk nii nag nekk nañu seen forme.
Seen forme.
Waaye Ismaïla Sarr ak Alfred duñu Duñu bokk.
Ñoom duñu bokk. Ah là.
Loolu xeeñul neex.
Est-ce que loolu du empiéter un tout petit peu ci tournoi bi?
Xeeñul neex. Xeeñul neex. Xeeñul neex. Xeeñul neex de.
Yàlla baax na, l'évidence.
L'évidence dikk ci ki nga xam ne moo war a dem dikk tey muy Aliou Sall.
10 heures.
Aliou, waaw, 10 heures la war a dem. Kon tey jii la war a dem jàkkaarloo enquêteurs yi. Ñu bëri doon xam nga ne moo bokkoon na si li askan wi ñu bëri doon wax ne Aliou Sall ne dem wuyu ji. En tout cas lu mu si mënti doon jàppale ne kon Aliou Sall tey jii convoqué nañu ko sa dikk. L'évidence ne est-ce que Aliou Sall nekkul en danger? Évidence moo posé boobu la question. Lu mu ci mënti doon.
Vox
Vox Populi bu dikkee suñu gaynde nee na sauce écureuil pimentée.
Sauce écureuil pimentée.
Waaw, au menu des lions. En tout cas daal sauce bi daa mën naa nekk, mais bu pimenté nag lekk dana jafe.
Dana jafe de.
Day saf sap.
Waaye ñun dañoo bëgg lu saf nag. Mame Mbaye.
Ñun gaynde dañoo bëgg lu Dañu bëgg lu àndaax ay astuce.
Ñun gaynde yi dañoo bëgg lu saf. Oui.
Kaani ak lan, poobar bi.
Waaw, ak laaj.
Jinjeer bi.
Laaj bi.
Laaj bu bëri ndax mu bañ a sëcc.
Ndax écrit dafa mën a sëcc.
Waaw.
Aliou Cissé de Aliou Sall plutôt, Vox Populi dikkaat na ci mbiru scandale bu 10 milliards yu 10 milliards de dollars yi nga xam ne tudd nañu ko ci l'enquête BBC bi ak pétrole beex gaz bi. Aliou Cissé tey ji ñu war ko, Aliou Sall ñu war koo déglu sa division des investigations ni ki tey ji suba. Jiital leeral askan wi Omar Faye nee nañ ngalawaay bu mu nekk nag Alioune Comedy Show Sall, ba mu nekk affaire yi théâtre.
Théâtre.
Woolu nañ ko, nañ ko teg ci fulla ak fayda, laaj ko liñ ko war a laaj, mu tontu li mu war a tontu. Moom Omar Faye, njiital leeral askan wi, loolu la xamle. La Tribune moom ba tey dikk na ci Omar Faye. Boo dikkee ci biir nii, moom moo nekk nii. Omar Faye moom nee na mbiru pétrole bi nag neexul ba neex, mais dafa mel ni waa Petrosen lañu ko dénk.
Lañ ko dénk.
Waaw, parce que boo jëlee Macky Sall moo jiitoon Petrosen, mu wàcc kii nga xam ne moom mooy kuy wax nii, wax nekk après Serigne Mboup ak Ousmane Ndiaye, ñoom ñaar ñooñu ñoo jiite COS Petrogaz, te ñoom ñaar ñoom ku si nekk jiite woon na Petrosen. Omar Faye ne boo seetee ba ci biir na dafa mel ni Petrosen la ñu dénk suñu wàllu pétrole beex suñu gaz bi. Yaa anguille sous roche. Kon nag jot nañu waxtaane ko. Ba noppi nee na lii wuutale Fara Wade Ndiak Alkali Massamba, moom Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall. Looy réew Yacine?
Ñu koy taggee dafa neex.
Waaw, ndikk Coro Sarr, maa ne Coro Sarr ba fa Coro Sarr.
Taa waree.
Waaw, bàyyi war a Wade Sarr nee na li ko wuutale.
Daf laa war a jox saa su ne junne si.
Waaw, saa bu ma ko taggee kon war a saa bu ma ko taggee rek nga junne bi daal, waaye junne dafa ndaw. Léegi nee na li wutale Abdoulaye Wade ak Macky Sall mooy Abdoulaye Wade dafa daan def promotion ndaw yi, da leen daan osé jox leen yenn poste de responsabilité. Mais Macky Sall moom retraité yi da topp, ku dem retraite muy jël tegaat.
Peut-être que Expérience moo ko gënal.
Waa, ku si nekk na ngay defee. Libération dikk ci drogue ba nga xam ne tegoon nañu ko loxo foofee sa port bu Dakar, directeur bu Dakar terminal xam nga ne jotoon nañu ko ci téye, moom Fabrice Tur, moom mujj nañu ko bàyyi mu génn ci lu kenn yégul. En tout cas ku ci mel ni kon agent yi di Babacar Koumba Diop, Alioune Badara Coulibaly, Amadou Faye, Gabriel Souley Faye, ñoom nag war fas yéene nañu jàkkaarloo doyen des juges.
Doyen des juges.
Laata boobu kon dañuy xaarandi.
Nañu xaarandi ba xam fu muy mujj. Critique.
Waaw, critique dikk ca Rebeuss, hôtel zéro étoile. Foofu nekkte nag boo deful loxo si poos moom Dundu war yaan ngay dund.
Doo nekk ci jàmm.
Dinañ la noggatu, dinañ la tàppaas, desit yaa koy jël. Waaw, yooyu yëpp mën na cee am yi nga wax noonu, yooyu yëpp da ciy am. Yacine, Yacine, nga ne lu am foofu?
Jàmm amu fa.
Ak lan?
Hôtel zéro étoile kay, jàmm am fa, loolu rek laa ko mën a wax.
Boo leen doon wane li Yacine di def nii ci, voilà, nee nañ nag loxo si poos moo dalee ko fa ñuy andee lekk bi ba sa néeg, boo deful loxo si poos jàppal ne kon sax nekkin ca sa Rebeuss Du neex benn yoon.
Doo dund gu baax, ndeysaan. Réew mi quotidien.
Réew mi quotidien dikk ci néew ya nga xam ne dañ leen gis ci ab bâtiment bu daanu, ñaari corps, ñaari néew yi ñu fa gis ak ay blessé la ñu gis. Waa Oxfam taxaw nañu temm ngir nag xeex jële fi mbirum góor jigéen. Ñoom nee nañu, en fait Oxfam nee na xala ñoom masuñoo taxaw ngir def promotion borom ñaari tur yi. Ñoom nee nañu na leer, ñoom wàllu ak yelleefu doomu Dañuy kantanal, mais masuñu wax ne loolu la ñuy def promotion.
Moo leen tax a jóg.
Na leer.
Source A pour
Source A dikk ci mbirum Karim Meïssa Wade. Moom nag nee nañu neexul ba neex, waaye jàmbatu PDS, képp ku fa jóge wala képp ku ñu fa buntu xatal, Wade fils la, rakku Woré Wade Sarr mii la. Samay kàddu nag, Source A moo ko wax. Source A dikk ci yebbi du siècle. Yebbi du siècle mooy jigéen yéen li ngeen di def. Géew teralaate. En tout cas géew bii de benn soxna Mbàkke Mbàkke ak fii réew mi toll. Ku nekk di laaj sa koppar Aliou Sall. Moom mu génne 30 millions teralee ko. Ñu ne deetuwaay mu teg sa benn Citroën bu bees tàkk. Sa teral ga. En tout cas kuy yebbeeti.
Mais Mame Mbaye, lii yàgg na fi. Man dem naa benn xew ba nga xamante ni 50 millions la maire bi jot ndawtal.
Kon bii moo feeñ.
Déglu ma, 50 millions, 25 millions yi la delloo paas.
Loolu fa am Sénégal gii.
Barki borom Touba fii Almadi.
Kenn dootu fi taxawati ne Sénégal amul xaalis.
Moo
50 millions.
50 millions.
La génn.
Ah mais xam nga ni ñoo koy ndawtal lu mu néew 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 500 000 lay doon.
Léegi boo joxee 500 000. Ah, ay ndawtal li muy dajale.
Waaw, ndawtal yi muy dajale.
Bi ci gën a néew mooy 500 000. Mooy wayaa wayaa yi quoi. Boo leen joxee 25 000.
Non, est-ce que dinañ la, est-ce que dinañ ci jot sax?
Ba lañ doon def nii xaalis bi bu ma laala.
Affaire bu
Boo leen joxee lan la ñuy wax? Boo leen joxee ay junni ñu bu ma laal. Yàlla baax na mu ngoog. Yacine, il est waaw, nga dëgg de, 46 tey dañoo teel a pare ndeysaan.
Non mais c'est bien parce que amee new fi.
Ma laaj Salbe ba xam.
Woo ko ba xam.
Ma laaj Salbe.